Greetings, family and friends. Welcome to Learn Wolof Easy. I am your host, Sister J. Looking for a place to rent. Translate into Wolof. Utam néegi luwaas. Utam néegi luwaas. Utam néegi luwaas. Salaamaaleykum. Salaam maaleykum. Translate into English. Peace be upon you. Peace be upon you. Maaleykum salaam. Maaleykum salaam. Translate into English. Peace be upon you too. Peace be upon you too. Naka waa kër? Naka waa kër? Naka waa kër? Translate into English. How is the family at home? How is the family at home? Ñu nga fa, sant Yàlla. Ñu nga fa, sant Yàlla. Translate into English. They are at home. Praise the Lord, O God. They are at home. Praise the Lord, O God. Mbaa defuñ dara? Mbaa defuñ dara? Mbaa defuñ dara? Translate into English. Hope nothing happens to them. Hope nothing happens to them. Déedéet, defuñ dara, jàmm rekk. Déedéet, defuñ dara, jàmm rekk. Translate into English. No, nothing happens to them. Peace only. No, nothing happens to them. Peace only. Dama ut néegi luwaas. Dama ut néegi luwaas. Dama ut néegi luwaas. Translate into English. I am looking for a house to rent. I am looking for a house to rent. Am naa fi ay néeg. Ban fosongi néeg nga soxla? Am naa fi ay néeg. Ban fosongi néeg nga soxla? Am naa fi ay néeg. Ban fosongi néeg nga soxla? Translate into English. I have here some houses. Which type do you need? I have here some houses. Which type do you need? Saal ak kabinet laa soxla. Saal ak kabinet laa soxla. Saal ak kabinet laa soxla. Translate into English. I need a sitting room and a bedroom. A sitting room and a bedroom. Waaw, am naa ko. Nañu dem nga seet. Waaw, am naa ko. Nañu dem nga seet. Waaw, am naa ko. Nañu dem nga seet. Translate into English. Yes, I have it. Let's go and you have a look at it. Yes, I have it. Let's go and you have a look at it. Néeg bi baax na, waaye am na tuuti liggéey bu ñu fa wara def. Néeg bi baax na, waaye am na tuuti liggéey bu ñu fa wara def. Néeg bi baax na, waaye am na tuuti liggéey bu ñu fa wara def. Translate into English. The house is good, but it needs a bit of renovation. The house is good, but it needs a bit of renovation. Loo ci wara liggéey? Loo ci wara liggéey? Loo ci wara liggéey? Translate into English. What do you need to renovate? What do you need to renovate? Dama bugga raaxaat miir bi, ubbiwaat beneen palanteer, pentur ko ak defaraat bunta yi. Dama bugga raaxaat miir bi, ubbiwaat beneen palanteer, pentur ko ak defaraat bunta yi. Translate into English. I want to plaster the wall again, open another window, paint it and repair the doors. Baax na. Alright then.